Jamono ji defe na parce que dañuy parler rek de wax en général laataa ñuy dugg vraiment ci sujet yi carrément. Mais yaakaaroon nga réew mi nu mu bëree coow jamono ji, bëri ay wax fii, wax nangam, xaaroon nga peut-être ne jamono ji dinañ nekk ci loolu? Ndax defe naa ne fu mu toll nii ci xaw ma ci lan la ñu waroon nekk, liggéey dëkk beeg yooyu noonu. Mais xiiroo beeg ŋaayoo bi nu mu mel ci dëkk bi fu mu toll nii, est-ce que xaaroon nga ko jamono ji?
Xaaruma ko woon, xaaruma ko woon. Yaakaaroon naa ne bu Sonko faloo, dañuy nekk ci jàmm, dëkk bi dal, ñëpp nekk ci jàmm, ñu bàyyi leen ñu gouverner. Mais xaaruma woon lii. Lu ma bett la nag, lu ma jaaxal la nag, lu ma yéem la, lu ma sut lees la, lu ma yéem la. Waaw, plutôt.
Lan moo ko waral?
Daf ma yéem rek, daf ma yéem, daf ma naqari. Li am nii daf ma yéem, daf maa metti. Parce que lu tax mu metti ma, nañu bàyyi ñii ñu doxal. Nañu bàyyi ñii ñu doxal. Loolu mooy wax ci. Mais ñii toogaguñu, mooy ni ma ko waxee keroog, toogaguñu, ñu nekkati ci beneen débat, chaque jour bu bees, chaque jour bu bees, chaque jour nouveau bu bees, lu bees. Dañoo sonn, vraiment sonn nañu. Sonn nañu. Ñun yaay yi sonn nañu. Waaw, papa yi sonn nañu. Borom kër yi sonn nañu, njaboot gi sonn nañu. Nañu may ñu dal tuuti. May mii ñu gouverner tuuti, ñu gunge leen ba si kanam.
Est-ce que doonut woon jamonoy booloo ak yooyu àndandoo?
Vito, damay ñaan nga may ma tuuti.
Wala du réew mu mën a booloo, du réew moo xam ne booloo mën na
Mën nañu booloo, mais dañoo soxor. Soxorante bi moo tax booloo du mën a am. Soxorante bi moo tax booloo du mën a am. Vito, dañoo soxorante. Ku nekk, kenn bëggul sa morom dem bàyyi sa morom. Kenn bëggul ku baax jiite la. Dañoo bëgg ku bon jiite leen. Ñun liñ fi doon def ñu di ko fi def. Sàcc gi ñu doon sàcc mu continuer. Trian gi ñu doon trian, dëbb li ñaan bi fi nekkoon mu continuer. Li falu nag moo leen naqari, li toog nii moo leen metti ba nga xam ne ñoom nanguwuñu loolu. Moo waral coow li bari. Moo waral ku ne di fëlee benn côté ñëw teere ci. Man daal, man Vito, man damaa jaaxle. Vito, damay ñaan kurus gii ma teg. Kurus gii kurus la seen bët. Kurus la ci seen bët, mais man kaamil la ci sama bët. Kurus gii kurus la ci bëtu Sénégal gépp, mais man kaamil la ci sama bët. May dogu ci suñu boroom. May dogu ci màggu suñu boroom. Lépp lu may wax fii bu nekkee fen, Yàlla bu ma yegg sama kër gi ma jëm. Maa ngi dogu ci mbaaxu Yàlla, boroom bët bu rëy bi nga xam ne xam na lépp, gis na lépp. Lépp lu ma toog di wax fii lu dëggu la, lu dëggu la. Kaamil nag laa teg sama loxo, teguma kurus sama loxo, mais kurus la ci seen bët. Loolu laay ñaan sama borom. Jërëjëf.
Loolu démb seetaan nga Ousmane Sonko. Ousmane gëj nañoo gis peut-être génnam ak wax ak askan week yooyu noonu. Suba la ñu woote set setal. Waaye moom démb génn na wax na ci set setal bi ñu woote nag, ndax lépp li nga xamante ne moo di wàllum cet ak yooyu, primature lañ ko dénk te moom moo jiite primature, ndax moom mooy premier ministre. Mais bi mu waxee, wax na ci ay kàddoom ne ñun kenn la ñu am ku ñuy rendre compte, muy sénégalais yi.
Sénégalais yi.
Wax ju bëri ji ngeen di gis nii yëpp nag, mooy liggéey bi ngeen ñu joxoon ci wàllum askan wi. Xaalis bi ñu yor, alalu askan wi, am ñi nga xamante ne séddoo nañ ko, jël ko seen biir. Ñoo ngi ciy def liggéey bu mucc ayib. Te fii ak ay fan yu néew di ngeen gis lan lañ ci nekk di liggéey. Moo waral coow li yëpp di réew. Mais démb bi nga seetaanee Ousmane Sonko, ban jàngat nga ci am?
Waaw, rafetlu kàddoom yi mu wax démb, rafetlu ko bu baax a baax, parce que li mu wax loolu la ko nit ñi doon xaaree. Li mu wax démb, sujet boobu lañ ko doon xaaree, mu ñëw indil ñu la leer, parce que tekkaaral gi dafa bari lool. Coow li dafa bari lool. Ni mu génn def démb lu baax la, ndax lu tax mu baax, gindi nañu bari. Tax na ñu bari ñu nga xam ne ñu ngi doon xalaat xalaat yu ñaaw, seen xalaat dellu si na. Li ñu doon xalaat ci lu ñaaw teg nañ ko ne la jéem a xalaat lu rafet. Li mu wax nii lu yenu maanaa la. Képp ku lekkoon na nga goqi.
Goxi.
Képp ku sàccoon na nga ko génnee.
Goxi.
Bu kenn rawalee dara te aéroport dinañ leen tëj. Loolu mooy wax ci. Gis nga ñi jot a rëcc génn, lu ma metti la. Ñi jot a rëcc génn, lu ma metti la. Dañ leen waroon téye fii, nangu seen passeport yi, ligganti leen, parce que Sonko loolu lañ ko falee. Sonko falee wuñ ko leneen de. Sonko dañ ko fale pour mu ñëw jubbantil ñu Sénégal. Coono gi ñu dund ñu bu teggil ñu ko. Mettit gi ñu dund, xiif gi ñu dund, feebar gi ñu dund, du ñu faju, mu teggil ñu ko. Europe ba nga nee ku ci feebar dañ lay faj, jox la ordonnance te doo fay dërëm. Te Europe ci ñun la ñuy tibbee. Europe ci ñun ñii la ñuy tibbee Afrique. Kon nañu nag ñu lekkoon ñëpp nañu génnee li ñu lekkoon joxe ko. Képp ku ci tëddoon ci ay milliards na nga ko goqi joxe ko. Loolu mooy wax ci. Bugguma nag ñu tëj kenn. Mais képp ku lekkoon na nga ko génnee.
Xam mbirum génnee gi nag, bu ko defee am na ñoo xamante ne yor nañ seeni milliards ak yooyu noonu.
Mbirum génnee gi dina doy waar de.
Waaw, nañ ko génnee parce que gis nga Vito.
Goxi gi sax, ni ko Sonko waxee ne di ku yoroon mbir di nga ko goxi. Goxi gi dina doy waar nag.
Nañu goxi goxi parce que xamatuñuy goxi. Ñi yor milliard ñoom xam nañ leen. Ñi yor milliard ñoom Sonko xam nañ leen. Ñu yor ay terrain yu bari ñoom Sonko xam nañ leen. Ñoom ne dañoo boole patt ak organisé. Li ñuy liggéey ci suuf, ñu ngi koy liggéey ci suuf, mais liggéey bi mi ngi bëgg a mi ngi dafa am ci côté bu mu yeexee. Parce que dafa am ñoo xam ni waruñu leen bàyyi mu ñuy ñu nekk Ndakaaru gi def lu leen neex. Di taxawaal def lu leen neex. Bu ñu bëggee wax wax, bu ñu bëggee wax lu leen neex wax lu leen neex.
Waaw, loolu yëpp, yooyu yëpp dinañ
Xam nga li ma la wax. Nañu ñu lekkoon, nañu goxi li ñu lekkoon yëpp, génnee ko, jox ko ñi ko moom parce que am na ñu ko yelloon. Bi Vito, ñiy def insuffisance rénale ñi ngi tëdd ci hôpital yi.
Dëgg la.
Vito, da ngay gis koo xam ne mi ngi tëdd, problème ordonnance 2000 të ko.
AVC.
Ñetti AVC, feebar bu ne dab la, nga bëgg ordonnance ku la faj, doo gis ku la faj. Doo gis foo koy jënd jee te ñu gis ku tëdd ci ay milliards. Nañu goqi li ñu lekkoon yëpp, fajee ko nit ñi, jox nit ñi xiifoon, ñi war a lekk lekk, ñu war a naan naan, ñu war a tëdd fu baax tëdd fu baax, ñi ñu nangu woon seen kër yi ñu delloo la seen kër yi. Loolu mooy wax ci. Li ñu lekk ci suuf ak li ñu lekk ci doomu xaalis nañ ko goqi, ku ci ne la nga moom ñu jox la ko. Bu dee suuf ñu delloo ko seen borom, bu dee xaas ñu delloo ko ci nguur gi, ñëpp ñu bokk ko lekk, ñun ñëpp ñu yemandoo ci. Benn nit dundee ay milliards du dëgg du yoon. Milliard xanaa xamoo Vito, nit mënu ko liggéey. Wala nga xam da ngaa yor entreprise bu mag a mag nga mën a liggéey milliard. Mais milliard ni da nga ne bokk ci nguur, par weer nga yaakaar nga am milliard, kooku yenuwul maanaa. Moo tax nguur képp ku ci nekk te ne la sàcc ma waxul dëgg. Ku ci ne rek sàcc nga, ku ci ne rek sàcc nga ci nguur.
Ah, mais fan yi gis nañu benn borom alal boo xamante ne jàpp nañ ko moom ba fu mu toll nii ma nga nungu siin di wuyoo ci turu Doro Gaye. Doro nag bokkoon na ci ñi nga xamante ne ñoo gënoon a jege Macky Sall ci jamonoom. Gis nañu sax benn chèque gu 1 milliard boo xamante ne moom Doro Gaye ak, mais mbiru jàpp Doro Gaye, yow ban jàngat nga ci am?
Mbiru jàpp Doro Gaye, Doro Gaye du gouvernement bi la amal affaire. Doro Gaye mook nit ñoo am affaire. Nit la joteel, du gouvernement bi la joteel de. Ndax suñu waxee lu ne dañ koy xëpp Sonko. Doro Gaye jotee wut ak Sonko, jotee wut ak Jomaay. Doro Gaye moom ak nit la, moom ak nit koo xam ne da koo dëbb linjaan, wax ko ne dama lay jaay terrain, gisul terrain, déggul terrain, di ko jox ay faux yi kenn xamul, wax ko dara lu leer. Kooku teg ko si yoon. Doro Gueye moo ko yoon ñoo am affaire ak nit kooku, mais pas moom ak Sonko. Waaw, képp ku ci nekk nag la nga lekk génnee ko, loolu mooy wax ci. Waaw.
Mais kon njabootul jamonoy Macky Sall, parce que plainte bi, nee nañu depuis waa ji ba mu koy déposé, Macky Sall mu ngi fi woon.
Waaw, ku am gën am ku am foo wéeru.
Waaw, kon Jamonoy Macky Sall, loo xamante ne ña nga xamante ne vraiment ñoom ña nga woon ci Macky Sall, ñu topp leen ba sonn, kenn mënul woon ci ñoom dara. Fu mu toll ni ñu mën ci ñoom dara. Est-ce que kon ka nekkoon seen njiit war nañ koo bàyyi noonu noonu ba pare topp leen ñoom di duma?
Waaw, Mooy li ma la wax rek Vito, nee naa la képp ku nekkoon fii def lu dul yoon nañ la delloosi. Bu fekkee da ngaa jotoon génn, nañ la xëcc indi la. Bu fekkee génn goo, ñu nangu sa passeport, bul génn. Gis nga circuit bi dafa gudd. Mbir mi dafa gudd parce que su fekkee moom ak kooku ba ñuy am problème ñoom ñaar, nguuru Macky Sall la woon. Ku am foo wéeru kenn du la jàpp. Ku am wéeruwaay bu dëgër doo am lanteeg wàllu yoon. Léegi nag loolu jeex na, ñooñu dem nañu, moom na topp kooku, na ko topp ci yoon, mu fay ko la mu lekk ci moom. Loolu mooy wax ci. Waaw.
Loolu mooy wax ji. Vous êtes sur 313 digital.